Ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, ak ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général kullu Baye Fall, ci kilifteefu Serigne Mor Talla Fall Ibnu Serigne Abdoulaye Fall Ndar, di xalifab Serigne Abdoulaye Fall Ndar, Serigne Cheikh Bintou Fall Ibnu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, xalifab Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Moo leen di nuyu, di leen ziar, yéen mbokku jullit yi, rawatina mbokku taalibe yi, di leen fàttali xew-xew bi nga xamante ni mu ngi ko amee woon ci ndigalu waajuram, muy lan? Bés bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, muy le 12 décembre, te ñu war a dem fee ca barabu maam Ahmadou Rokhaya Fall. Bés boobu nag, fi ñu ko fas yéene defee mooy Njare Kër Sari, mook Njare Dakar sorewuñu. Loolu nag foofu lañ ko war a defee, mu tombeek samedi 12 décembre 2020, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, waaye ci kilifteefu Serigne Mor Talla Fall. Ñuy ñaanal Serigne Cheikh Bintou Fall mii liggéey bi sotti ci loxoom, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootuk Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Cheikh Bintou nag nee nay mu ngi koy yëgal mboolem koo xamante ni yaa ngi soq ko ci maam Demba Njare, ak mboolem koo xamante ni yaa ngi soq ko ci maam Ahmadou Fall, Ahmadou Rokhaya Fall, ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine yëpp. Waaye nag da ci fàttali mboolem njabootuk Serigne Saliou Fall Daaru Xafoor ak mboolem waa Daaru Xafoor gépp, ngir lan? Liggéey bi nga xamante ni moom lañ doon liggéey ci barabu maam Ahmadou Rokhaya Fall, te Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar jotoon ndigal ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér, ngir mën a yeesalaat barabu maam Ahmadou Rokhaya Fall. Liggéey boobee nag, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar jëloon ko teg ko ci loxoy Serigne Sidi Diop, mu doon jëwriñ ji, mu ànd ak Serigne Cheikh Bintou Fall ba liggéey bi noppi ci loxoy Serigne Cheikh Bintou Fall. Ñu fas yéene nag dem fekk mboolem ña nekk ca gox ba, muy le 12 décembre incha Allah ci weer wii, ci at wii ñu nekk, tombeek samedi. Ñu fas yéene faa dem nag xool liggéey ba, saytu ko. Buñ fa noppee nag, def fa li nga xamante ni moom lañ fa waajaloon, te mooy lan? Njàngum alquran, njàngum xasaayit ak zikrullah, diggante biñ àggee ba keroog tisbaar. Buñ noppee nag, ñu teg ay xéewal, nit ñi xéewal ba noppi, 17 heures ñu def cérémonie religieuse bi. Suñ noppee waxtaan cérémonie religieuse bi nag ba guddi jot, Serigne Cheikh Bintou daal di ñaan. Bu xëyee fas yéene jël caabi yi nag jébbal ko kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, doon sëriñam, doon yaakaaram, doon buntam, doon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall di waajuram. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Cheikh Bintou Fall nag nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, waaye nag rawatina mbooleem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ñim bokkal nag Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Cheikh Bintou Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci barkeb Borom Touba.
Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, Serigne Mortala Fall, xalif Serigne Abdoulaye Fall Ndar, Serigne Cheikh Bintou Fall, xalif Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, moo leen di yëgal bis ba ñu baaxoo siyaare ji Serigne Ahmadou Fall Rokhaya, way juru maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, samedi 12 ci weeru décembre 2020 ca Njare Wàqi. Ren mooy deuxième édition bi. Barabub Serigne Ahmadou Fall Rokhaya, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar da ko doon yeesal ci ndigalul Serigne Cheikh Jëmb Fall. Serigne Cheikh Bintou Fall àggale na liggéey ba. Dimanche 13 ci weeru décembre ca la fas yéene jébbale caabi ya. Serigne Sidi Diop nekkoon jëwriñu liggéey ba di ko yëgal njabootu Xaadimu Rasuul ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, rawati njabootu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, jullit yi ak taalibe yi, xarit yi, dëkkandoo yi, wala réy ak am ji jàmm yi. Ahmadou Fall Rokhaya jar na màggal, jar na siyaar, yàlla na ko Yàlla jéggal, ful ngërëmam ya, dolliwaat ko ay leer, yërmande ak xéewal bi jaayi Muxtaar. Maam Cheikh Rafal doomam ja fekki Bamba, liggéey ba am ngërëm, ñu jox ko cër ba. Siggil na tey ko askanoo ca Paaleen, dellu sagal ko askanoo ca Njaayeen. Néeg ndeyam ak néeg baay ba ñépp lañ naw, ku laal ke Cheikh Rafal sa biir yi jëm kaw. Sëñ Modou Abdoulahi daana màggal ndeyam, siyaare baay ba mook ñam àndal, waaye mboolem naalam ya ak mébét ya, Cheikh Bintu sottal na ko ak rakkam ya. Yàlla na ko Yàlla dolli wërsëg ak wér, taalibe soppeek dëkkandoo ya leen wër. La qualité fait la différence.